Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tey nag noo ngi jëm suuratu Huud, di saar woo xam ni moom saar wi Màkka la wàcc. Saar wi nekk 122. Wala 123 aaya. Loolu la saar wi làmb ci ay aaya. Aayaat yi noonu la toll. Saar wi 1000 baat la ak 600, 1600 ay baat la. Baat yi boo ko doon wàññi da nga am 1000 baat ak 600. Loolu moo nekk ci saar wi ci ay baat. Saar wi boo ko xoolee am na 9500 xaraf ak 567. Loolu moo ci nekk ci ay xaraf. 9567 xaraf moo nekk ci saar. Di saar woo xam ni dafa lépp loo xam ni Yunus mbëbëstaloon na ko, dafay continuer di ko leeral. Noo bokk rythme bu ñuy doxe moo suuratu Yunus. Dana ci wax xisa yonent yi, yenn yi lenn ci ay xisa dana ko ci nettali. Dana ci wax wàllu tawxiid, ni ñu war a wéetale Yàlla. Dana ci ñaax ñi bañ a wéetal Yàlla ak yeneen ak yeneen yoo xam ni maanaam daal ni Yunus doon doxe daal noonu lay doxe. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alif laam raa. Alif laam raa, Yàlla moo xam lu mu ci namm de. Waaye mu ni lii nu tiim di ko jàng di Alquran, kitaabun, ab téere la boo xam ni uxkimat, xereñeef na, aayaatuhu, ay laayaam. Ni ñu ko nose xereñ na, laaya yi ni ñu ko nose xereñ na, ak xereñ a ngi ci. Dégg gi yéeme na, maanaa yi xóot na. Waaye nag xóot gi nga xam ne Alxuraan xóot na ko, bu dul woon xereñe gu ñu xereñe laaye yi, kon kenn du mën a dégg ci moom dara. Waaye nag Yàlla amul benn sens muy wax ak nit ñi ba pare di wax ak ñoom ci terme bu ñu déggul. Déedéet. Waaye nag waxam ni mu toll par rapport ak ñun dafay diis. Waaye nag xereñe xamoon na ko ni su waxee moom ni mu toll, su waxee noona ak ñun ni mu toll moom duñ ko mën a dégg. Moo tax Alquran li muy diis diis, Yàlla da ko waxe nu tolloo ak sunu dégg. Dégg gi nag giñ ciy dégg ñun sunu wàll lañ ciy dégg, mais bàyyikoo gi mu bàyyikoo fi moom tax na lu mu tolloog sunu dégg lépp du tax daan dana tax du tax nu mën a dégg lépp, ndax bàyyikoo gi mu bàyyikoo ci Yàlla. Fi nga ci yem nii li la koy xamal tey lii ñu tafsir lépp, bu la neexul suba nga tàmbaliwaat ko indi beneen tafsir, mel na du sax bi nga doon wax mu jeex. Bu la neexee nga delsiwaat indiwaat beneen tafsir, mu mel na du ñaari weesu. Bu la neexee nga indiwaat beneen tafsir, mu mel na du ñett yi weesu jëm kaw. Ah des fois kii day tafsir jaar fii, kii tafsir jaar fii, ñoom ñëpp nag ñu bokk lu ñuy wax, waaye bokkuñu nu ñuy waxee. Ñoo bokk lu ñuy wax waaye bokkuñu nu ñuy waxee. Li ñuy wax waxuñu ko, moo tax ñoo koy bokkale muy Alquran, Yàllaa ko wax, moo tax ñoo bokk lu ñuy wax. Waaye ñiy wax bokkul, dégg yi bokkul. Léeg-léeg da nga koy déglu ca kee mu yomb lool ba nga naan kii xanaa day caaxaan. Léeg-léeg nga déglu ko ca kee mu jafe lool ba nga naan kii moom fi mu ëw, kii fi mu yéegee moom dëpp na. Fekk na waxin yi ñoo bokkul, waaye li ñuy wax lenn la, ndax ki ko wax kenn la, ñim ko waxal ñenn lañ.
Waaye nag Yàlla xereñe na ko bañ muñ koo dégg. Su ma fasilat, topp mu faram fàcce ci biir, faram fàcce na ci atte yi ba mu leer, faram fàcce na ci xisa yi, faram fàcce na ci waare yi, faram fàcce na ci dige yi, faram fàcce na ci xuppe yi, lépp faram fàcce na ko ci. Min ladun hakimin, alquran nag jóge ci ku xereñ, xabiirin, ku dañ kumpa lool, te mooy sunu borom. Li muy jëkk a nettali wax ci saari nag bokk na ci mu ni an mooy ala taabudoo, an la taabudoo, an mooy ala taabudoo, ngeen bañ a jaamu, ngeen bañ a wéetal illallah ku dul Yàlla. Yàlla moo ni bu leen wéetal kenn ku dul Yàlla, bu leen wéetal kenn ku dul Yàlla. Inna nii, naka ma ni yonent bi mooy wax, min ladun hakimin xabir, Yàlla la, waaye liñ ci wax Yàlla, yonent bi moo ni alaa taabudu illallah, bu leen wéetal ku dul Yàlla. Yàllaa ko wax, mu wax ko, mu ne inna ni naka man nag nasiirun, xuppekat laa ci ñu weddi Yàlla te safara, wa bashirun, bégle koon laa ca àjjana ci ñu gëm Yàlla, làkkum ñeel leen minu ci alquran. Wa ba tey bokk na ci la muy digle, anistaghfiru, mooy ngeen jéggulu, yéen ñiy bàkkaaru. Kon ñépp ay jéggulu. Benn waaye dañuy man day awma bàkkaar. Dañ ni kan moo amul bàkkaar? Mu ne man awma bàkkaar. Ma ne ko wax gi nga wax ni amoo bàkkaar ak jàpp gi nga jàpp ni amoo bàkkaar doy na la bàkkaar. Wa anistaghfiru ba tey bokk na ci li ñuy digle ngeen jéggulu, jéggulu leen rabbakum, seen borom. Loolu la Yàlla wax, jéggalu leen seen borom ci bokkaale ngeen koy bokkaale. Summa tuuboo, ngeen dellu ilayhi, ci topp Yàlla. Su ngeen tuubee seen bàkkaar, dellu ci topp Yàlla, yu mattiakum, dana leen xéewalal ci àddina, mataan, ab xéewal, xasanan, bu neex lool, bu rafet lool, te mooy dund gu neex ak wërsëg bu bare. Kon mi ngi noonu, bu ngeen jéggaloo seeni bokk, seeni bàkkaar, tuub dellu ci Yàlla, Yàlla dina leen jox dund gu neex, dund gu nëtëx, dund gu baax. Ngeen di ko dund nag ilaa ajalin, jëmub dig, musamman, guddi bu ñu tudd, ba maanaam ba faatu di ñëw. Da ngeen dund dund gu neex ba faatu di ñëw. Wa yuuti, te dana leen jox bu àllaaxira, moom Yàlla dana leen fay, kulla si fadlin, képp ku doon boroom jëf ju baax, Yàlla dina ko fay fadlahu, payam googee, te mooy jëfam ju baax jooje. Dana leen jox xéwal ci àddina, te bu àllaaxira itam li ngeen doon def ci lu baax lépp dana leen ko fay. Wa in tawalaw, ndeem nag yéen da ngeen a dëddu. Yonent bi mooy wax ak gaañi ci ndigalu sunu borom, man wa in tawalaw, ndeem yéen ñii ñuy woo ci gëm Yàlla da ngeen a dëddu, fa inni, naka man yonent bi, axaafu, ragal naa, aleykum, ci yéen, asaaba yawmin, mbugalu bis, kabirin, bu màgg, bu rëy lool, te mooy yawmal qiyaam. Te itam na ngeen xam ni marjiukum, seen delluwaay, seenu mujj, ilallaahi, jëm na ci Yàlla. Lu ngeen mën a def ci lu baax, yow miy def lu baax xamal ni ci Yàlla rek ngay mujj. Yow miy def safaan ba, ci Yàlla rek ngay mujj. Yow miy wax lu baax, ci Yàlla ngay mujj. Yow miy wax lu bon, safaan ba, ci Yàlla ngay mujj. Na la leer. Te woofa moom Yàlla kat, li ci gën a yéeme, xadiirun, aji man la, aji àttan la, ala kulli shay'in, ci lépp mën a doon. Diggante mbu jox nit yool ba mat ak mbugal ko, duma ko ba mu ni mbaali, loolu yomb na sunu borom. Am na ñu ne aaya ji li tax mu wàcc, naafiq yi suñu daan jub yonent bi wala yonent bi di wax ak ñoom ay aaya, day mel na dañ koy bañ a dégg, di muuroo seeni yéeréeg ak ñuy jub yonent bi di ko lem seenu loos di teggeeg yu demee noonu. Yàlla ne alaa, dama ni, yonent bi ni alaa, dama ni, innahum, naka ñoom mushrikoona yi, Yasnuuna dañuy lem su dóoram seen dënn yi, li yastaxfoo ngir nañu sàkkoo nëbbu minu ci Yàlla ak yonentam bi. Dañuy nëbbu yonent bi. Alaa dama ne xiina yastaxsoona, waxtu wa nga xam ne ci lañu muuroo siyaabam seen yére yi bañ ku leen gis. Yaaxalamu yaalamu, booba fekk na xam na bu yàgg moom Yàlla, maa yusirroona la ñuy nëbbu, wa maa yulinuuna ak la ñuy feeñal. Yàlla xam na la ñuy nëbbu ak la ñuy feeñal, xam na ko, xam na ko bu wér a wér a wér. Yàlla xam na ko. Yaalamu maa yusirroona wa maa yu'linuuna. Bu ne Yàlla xam na li ngay nëbbu ak li nga feeñal, xamal bu baax li ngay nëbbu ak li ngay feeñal rek yow. Comme loo mën a nëbbu xam na ko, loo mën a feeñal xam na ko. Bii buur ku koy raw, bii buur ku ko mën a raw, bii buur ku ko mën a raw. Yàlla xam na li ngay nëbb, xam li ngay feeñal. Bii buur ku koy raw, kenn mënu koo raw. Moo tax loo def rek Yàlla xam na ko, loo wax rek xam na ko. Ndax innahu naka moom Yàlla alimun xamaa kon la, ku xam la bi zaati suduuri li ngeen denc ci seen biir xol yi. Yàlla loo denc ci sa xol xam na ko. Yàlla li nga wax ba pare li nga waxagul amul lu mu ciy gën a dégg. Li nga jëf ba pare li nga jëfagul amul lu mu ciy gën a gis. Li nga xalaat ba pare ak li nga xalaatagul amul lu mu ci gën a xam. Lépp a yem fi moom. Yàlla lu weesoog lu dëgmal ci moom a yem ci moom. Lu weesu li jàll ba noppi ak li nga dëgmal lépp a yem ci moom. Amul lu muy gën a xam lii. Xamam gi dafa peeg lépp, te xamam gi amul fu mu gën a féete ak fu mu manqué. Gën a découvrir lenn li ci des ñaar yi bii nga gën a découvrir, bi nga gën a xam, loolu ci jaam lay am. Ñoom dañuy découvrir. Yàlla nag moom amul lu muy gën a xam ak lu mu dul gën a xam. Amul lu weesu, amul lu teew ci moom. Lépp mi ngi ci kanam, mi ngi noonu. Wa ma min daabbatin, déet jenn aji yukkat juy dukkat, déet jenn aji yukkat juy dukkat fil ardi ci suufam sii, illaa alallaahi ndareebu warlu na moom Yàlla rizquha wërsëgëm wa. Illaa alallaahi rizquha, illaa rizquha alallaahi. Képp kuy dox ci kaw suuf sa la ngay wërsëgoo mi ngi ci sunu borom. Benn nit Yàlla dafa daan toog rek, moom du wuti dara. Buñ ko nee lu tax yow doo wuti wërsëg yow, mu ni dund ak xam ak def ak dindeeg lépp wërsëg la. Te itam comme Yàlla warlu na ko ba noppi, du ma fekk lu Yàlla warlu ma di ko wër. Xam na la ma ci moom, xam na fu mu nekk, xam na fi ma ne, na muy def ba mu ñëw xam na ko. Déggal tolluwaayam. Kooku weesu na sabab, dafa gëmam. Xam nga sabab dafa li mu bëgg a wax mooy dafa am ñoo xam ne ñàkk sababu musiba la ci ñoom. Am ñoo xam ni sabablu mooy musiba ci ñoom, noonu lañ ko jàppe. Seen tolluwaay fa toll, seen tolluwaay moo fa toll. Am na ñoo xam ne ñaan musiba la ci ñoom. Xam nga Yàlla moo ne ñaan leen ma may leen. Am na ñoo xam ne nee nañ duñ ñaan, ndax nee nañ li tax Yàlla sàkk leen ñoom te ñeewuñu Yàlla, ñaanuñu Yàlla pour mu sàkk leen. Yàlla jox leenum xel ñuy màgg ba xàmmee. Amuñu woonum xel bay ñaan Yàlla xel moom. Yàlla di leen jox xéewal yi mu leen di jox te xamuñu ko, te xamuñu woon ni xéewal yooyu Yàlla dana leen ko jox. Ba ñu toll foofu nee na loolu ñoom nee nañu loolu moo tax dootuñu Dootuñu jekki deeti goree di ñoom goree di leen ko jàpp naan Yàlla may ma nàngam. Ndax nee na mi ngi mel na nga gane ji dit ci misaal rek, mu yëkkati ab saakub soble jox la, saakub tàndarma mu jox la, saakub suukar mu jox la, te ñaanoo ko ci dara. Nga jekk ba yàgg nga ne ko waaw, boo xanaa dooma may ñetti liibari gerte yee, xanaa dooma may mbote mi ma yóbbaale ko. Xoolal lim la may ak li nga ñaan. Nee na nit dong soo ko defee noonu mu jéppi la. Moo tax ñoom nee nañu comme loolu foofu la Yàlla nag def na loolu lépp, amatul luñ koy ñaan. Te itam ñoom nekk weesu na ne ay baadu, dootuñu ay ibaad, ay ubudiyatu la ñu doon. Dafa am al ibadatu ak al ubudiyatu. Al ibadatu mooy kii jaamu Yàlla ngir ragal safara, mbaam di ko jaamu ngir bëgg àjjana. Ña àgg foofa nag ñoom jaamu gi ni jaamu Yàlla seen yoon nekkatul ci àjjana ak safara ak tey ak ëllëg ak ginnaaw, seen yoon nekku ci. Ñoom daal Yàlla santaane na jaamu gi dañ koy def ngir li ko Yàlla santaane. Mais nag amul lu ñuy daw, ndax nee nañu safara lu Yàlla sàkk la, àjjana lu Yàlla sàkk la. Ñoom ñii di ko bëgg ak a bañ, ñoom Yàllaa leen sàkk. Seen yoon nekkul ci fa muy tànn di leen fa def. Ñoom fu mu leen def baax. Moo tax nit Yàlla bi ni moom foofu la jaare rek ni daal comme Yàlla moo war lu wërsëg. Ma ne ko wóote nga ak ñin ñi sikkar yaa rasaaxoo, yaa mufiidoo, yaa fataawoo, yaa kam nangam ak yaa nangam nangam, ndax wërsëg rek, ndax wërsëg rek. Yàlla moo war lu wërsëg yépp. Wa yaalamu ta xam na mustaqarraha saxuwaayam ci àddina, wa mustawdaaha ak kookee di yukkat, Yàlla xam na fa mu sax ci àddina, fi mu fi nekk. Wa mustawdaaha, Yàlla xam na fi ñu koy rob su faatoo. Milieu bi nga nekk yow mi ngi xam ne yaay dukkat ci kaw suuf, Yàlla ne na maa warlu sa wërsëg, nga naan nooy def ba jot. Yàlla ne ne yee xam naa fi nga nekk, même bi nga boo faatoo fi ñu lay rob xam naa. Ñii ni déedéet, mustaqarraha wa mustawdaaha mooy Yàlla commencé na xam, maanaam sa dara wump ko, même bi nga nekkee ci sa ndiggal bàyyi xam na ko, avant nga ñëw sa wa mustawdaaha bi nga ñëwee ci sa njurug ndey xam na la. Kon foofa la la tàmbalee xam ba fii ci àddina. Ñu ni déedéet, fa mu la tàmbalee xam mooy ba sa baay amagul ak sa ndey dara amagul, yow booba la la xamoon. Yàlla mësul am jamono bu mu réeree kenn, mësul am jamono bu mu fakk kenn. Bi nga amagul xam na la, bi nga amee xam na la, bi nga amatul xam na la. Fàtte du am ci moom. Kullun ku mu doon ak lu mu doon fi kitaabin ma nga nekk ci téeréem ba mu biinin ba di aji biir mooy lawul mahfuus. Wa huwa moom Yàlla allazi mooy buur ba nga xam ne xalaq moo bind asamaawaati asamaani juróom-ñaar wal arda ak suufi juróom-ñaar fii sittati ayyaamin ci juróom benni fan. Wa kaana nekk na booba arsuhu arsa arasam ga alal maayi ca ndox ma, booba aras ndox la li yablu ci déggin buñ ko toppee day xóot de. Li yabluwakum, Yàlla nee na gannaaw ga laa leen bind nag, maa leen bind ngir naa nattu ayukum ana kan ci yéen ahsanu moo gën a rafet amalan jëf. Su ko defee kan moo gën a mën a topp Yàlla. Yéen dama koy nattu ci yéen pour yéen ngeen xam ko, waaye Yàlla nattuwul kenn pour moom ci boppam mu xam li nga nekk. Wala in xulta, giñ naa ni buñ la waxee yow yonent bi ni innakum naka yéen ñii mu baasoona dañ leen di dekkal, danañ leen dekkal min baadel mawti gannaaw ba ngeen deexee. Xam nga buñ leen waxee lii la yàqooloon na giñ naa ni dana wax, la yàqoolan na giñ naa ni dana wax allasiina gaaña nga xam ne kafaroo ñoo weddi daani in haasa déet alquran ji wax ni dekki am na, déet waxam jooji illa sihrun lu dul njabar la rek ak njabar la mu biinun guddi aji biir ji njabar. Wala ñu ne in haasa illa saaxirun mu biinun, kon dañ naan in haasa déet yonent bii di wax naan dekki am na illa saahirun lu dul am njabar la rek mu biinun guddi aji leer ji njabar.
In haasa illa sihrun mubin ci alquran ja, in haasa illa saaxirun mubin ca yonent. Wala in axar naa, giñ naa ne ndeem yeexe na anhum ci ñoom ñooñu weddi dekki, bu ñu yeexee ci ñoom alaasaaba mbugal ma ilaa ummatin ba ci waxtu, ba ci ay heure maadoodatin yu di yi ñu lim, dafa am temps bu war a jot ñu war leen a mbugal. Suñ leen yeexee ba boobu la yàqoo lon na dana wax wax yéjji ni maa yaxbisuhu, lan moo téye mbugal mi? Dana ah, xam nga mbugal mi dafa am dat bu leen Yàlla war a mbugal. Suñu toogee wax li yonente bi gëmuñu dara ba pare ñu ngi toog naan ah yonente bi yéen a ngi seen waa ji noonu mbugal dana wàcc ci ñun. Ah ñun dañoo ngi dem marché, ñoo ngi dem Grand Yoff, ñoo ngi dem Louga, ñoo ngi dem Paal, ñoo ngi dem Ndar, ñoo ngi dem fu ne. Ah waaw, ñun dañoo ngi dox suñuy soxla, ana lu tee mbugal mu wàcc? Mel na Yàlla da leen di toon naan alaa dama ne yow ma yaatihim, bis bi mbugal mi di wàcc ci ñoom, laysa masroofan, du nekk di mbugal mu ñu mën a jañ ba teem wàcc seen kaw. Laysa masroofan, déet muy lu ñu jañ anhum mu teggi leen, te waxaaqa dana wàcc bihim ci ñoom, muy payuk maakaanu la nga xam nekkoon nañu yastation doon yëjji bihi ca loolee, te mooy dikku mbugal ma. Wala in asax naa, giñ naa ne bu ñu mosalee ñun Yàlla al insaana yéefar rahmatan xéewal, rahmatan koom, rahmatan wér-gi yaram, rahmatan fajuk aajo, min naa gu tukkee ci ñun, summa topp nasaanaa ñu rocc xéewal ga minhu ci jóge jële ko ca waajooju, innaw naka moom waaju la yaoo suñ xaddi waa koon lay doon ci yërmande nag sunu borom, kafuurun day weddi waa koon lay doon ci xéewal yam ko defaloon. Su ko Yàlla joxee xéewal jox ko wér-gi-yaram ba yàgg loolu rocc ko rek day saalit. Moo tax kuy ñàkk di saalit sa ngëm matul, kuy feebar di saalit sa ngëm matul, kuy nekk ci ay jafe-jafe di saalit sa ngëm matul. Waaw, matul. Wala ina sax naahu, giñ naa buñ ko mosalee moom waa jooju di weddi Yàlla, buñ ko mosalee at ba tey na amaa xéewal ya baada dara gannaaw ña lor googee masatu goo xam ne laaloon na ko, suñ ko joxee xéewal gannaaw ba mu amee lor la yàqooloon day wax ni ah saa ba dem na asa yaatu musiba ya ani teggi ma. Innahu naka kooku daal dëgg-dëgg la farihun bégaa koon la, fa xóorun puukare waa koon la. Yàlla nee na moom ñoom noonu lañ comporté woo. Am na ñoo xam ni suñu amee xéewal commencé bàkku. Saa baay dani ma woon doom, ma ne ko waaw, mun ma regg bajantu goo gis ak xiif jooy la. Ñëw naa fii dégg sëñ Maodo di wax ni moom itam di ko wax ne Alaaji Raasin da ko daan wax. Waaye li am solo mooy am na ñoo xam ni koom yëngalu leen, ñàkk koom yëngalu leen, feebar yëngalu leen, wér yëngalu leen. Waaw. Illa lazina ndare gaaña nga xam nag sawaroo ñooy muñkati lor ya, waa meloo ñu dëkke jëfe asaalihaati farataak sunna. Xéewale bu ñëwee, bu lor ya ñëwee dañ koy muñ, bu xéewale ñëwee du tee ñuy topp Yàlla. Koo gis bu xéewal ñëwee mu bañantu, bu topp Yàlla jotee dootu ko tal. Koo gis bu ñàkkee muñ ko, bu xéewal ñëwee du ko tee topp Yàlla. Ulaayka yooyu le gaay nga xam ne ay muñkat lañ, duñu ay encaissé waa koonu xéewal lañu ci lu dul bajantoog wanewu. Ulaayka yooyu la gaay lahum ñeel na leen maafiratun ak njéggal wa ajrun aku pay kabirun gu rëy lool, te mooy aljana. Falaa laka amaana lee yow yenente bi léeg-léeg taarikun ngay bàyyi baa dama leen laan yuuxaa wax yoof na ilayka ci yow, doo leen ko wax ndax bañ ñu doya dil la. Waaye loolu bu ko Yàlla waxee ñun lay wax de, waaye waxul yonent bi. Wa daayiqun te aji xat la, aji tiisu la, sadruka sa dënn bii ca loolee ñu lay xaw a xatal. An yàqooloo lan moo diis ci yow? An yàqooloo mooy bu ñu dee wax naan lawlaa unsi la, ana lu tee ñu wàccee? Yonent bi nee na Yàllaa ko yónni, ana lu teree ñu wàccee kansun ndàmb, kansun ay magasin ali ci moom, aw jaa wala dikk sax maa wax ànd ak moom malakun, malaaka mu koy seede. Bu yonent bi ne yonent la, malaaka mi ni temm taxaw ci kanam ni maa ko fekke ba ko Yàlla yónni yonent la. Waaw, moom léeg-léeg yamuru shahrun aw shahraani min zamanin walan taral aynu fil abyaati min adami. In dem ba yàgg, dem ba yàgg, Mu ni innal xada wa ashal haadi ala dafafin ay kasratil aydi lam yusaf mina sa ami. Waaye xoolal arrièreal tuuti, dañu yàmmuru shahrun. Benn nitu Yàlla bu mag moo ko wax, sunu nitu Yàlla bu mag boobi. Nitu Yàlla yi Sénégal yépp sunuy nitu Yàlla lañ. Boo ci bàyyee benn nitu Yàlla ngir sa nitu Yàlla rek, sa nitu Yàlla ba nga bàyyi dootu la nitoo moom. Ah, ca gannaaw laa soxla. Yonent bi demoon na ba nga xam ni su daan julli da daan takk ndiggam ba mu dang, mu jël ay xeer roof ko ca kaala gi ndax xiif. Da koy takk ay xeer ba mu dëgër pour mën a kàbbar, mën a jaamu Yàlla. Am 2 mois cin du tàkk këram, waañ wi dara du fi tàkk. Bu ñu lekkee tàndarma, ay doomi tàndarma la ñuy añe wala ñu reere ko, naan tuuti ndox, leneen amu fa. Léeg-léeg Bilaal bokk dara ci mbaggam, ci mboq, ci poqotaanam, fekk yonent bi fa mu nekk rek lu mel na tuuti foñse, lu mel na tuuti nangam nangam, tuuti ay seel, toppatoo ko rek, fekk fa Rasulullah yi nekk rek mu jox ko ko, bu ñemee loola lay ñam. Ah, waaye déggal la ca nitu Yàlla ba teg, nee na lool nag maa xat kaana min yutul. Nee na loolu lépp nag ñàkk ko, ñàkk ko taxul, maanaam ñàkk na ko, amu ko ca këram, kenn gisu ko fa, waaye nag du ñàkk koo bañ a am moo waral lool. Man na koo am ci seconde. Ndax bu leen fàtte ni Muhammadul Buusiri yi nee na wa raawadathul jibaalu summu min dahabin an nafsihi fa araha ayyama shamami. Ndax yonente bi dafa toog ba yàgg, Jibril ni jaas ci kanamam ni Rasulullah, Yàlla mi ngi lay nuyu. Mu ne ko maa ngi koy fay. Mu ne ko nee na soo bëggee doj yi ci nekk ci Màkka yépp mu soppil la ko ay wurus ak xaalis ak jamaa ak or, nga toj yépp sol ko ci magasin yi ba mu fees, lépp di sa alal. Mu ne ko waaw, boo demee nga waxal ma Yàlla yow Jibril ne ko ndax xéewal googu day continuer, dee da ca dul topp, damay continuer rek wala boog day mas a jeex. Mu dem wax ak Yàlla, Yàlla ne ah, boo demee nga ne yonente bi nag xéewal yooyu lu mu mën a toll, lu mu rëy rëy nag, ah, faatoo ci topp nag, day jeex. Yonente bi ne boo demee nga nuyul ma ko tane ko soxlawuma ci dara ci yooyu, ndax adduniya daaru man laa daara lahu wa maalu man laa maala lahu yajmauha man laa aqla lahu. Su fekkee juumuma, àddina këru ko amul kër la, su dee man juumuma ci nii ma ko waxe. Alalu ko amul alal la, ku amul xel yaa fi dajale, ku amul xel rek yaa fi dajale. Ah, léegi nag yonent bi ñàkkam googu nag, am na ñu ne bi muy faatu sax mbubbam mi ngi ci tayle, mbubbam mi ngi ci tayle. Léegi nag xam nga lan la ñuy xàmmee nitu Yàlla yi, nit ñi lan la ñuy jàppee nitu Yàlla yi? Ku la romboon tey fi tey, këram nekk ay sàkket wala këram mel na daal sunu kër yii, mu romb la naan waa ji yu ak a bare xam-xam, danga naan xamul dara, xaa demoo këram, xamul dara, ñaari néegi ñax a nekk fee, benn pantere la fa tabax, fukki ni tey bokk bennum néeg, naa yoru dara, xamul dara. Waaw, bu fekkee dafa am lu mu donn ci xéewal yi Yàlla defaloon yonente bi, ci gëm gi yonente bi gëmoon, bu dee dafa am tuuti lu mu ca donn nag, ñun dey yàgg nañoo toog ci kanamu mag ñi ñuy wax, ñuy wax di wane loo xam ne ñoom suñu bëggoon àddina daañu ko am à 100%. Bokku ñoom ñun ñi.
Ñoom àddina dañ koo am ba pare dëddu ko, dañ koo am ba pare dëddu ko. Bokkut ak kii wut àddina mënu koo am mu dëddu ko, kooku dëdduwu ko, àddinaa ko wan ginnaaw. Waaye nag mag Yàlla dénk nañ ay mag yoo xam ne jekku nañu àddina lool, macha Allah. Waaye nag àllaaxira lañu bàyyi xel, moo tax doxaluñ ko. Àllaaxira lañu bàyyi xel, moo tax doxaluñ ko. Léegi nag yéefari ni yonente bi ña ngay waxtaan ci seen biir ndaan lawlaa unsila alayhi kanzun, moo ana lu tee Yàlla wàccee ci moom magasin, te xamuñu ni kanzu dong mooy secret ba. Kanzu 77 la, huwallahu 77 la, 77 di secret bi. Gaa ñi jël ko, tubaab yi ñoom xam nañ ko de, tubaab yi xam nañu ko de, ñun na xaw ma xam nañ koom déet. Gaa yi nee nañ chiffre amul, ma leen chiffre am na de. Alxuraan kenn du ko chiffré, ma ni déet, daañ ko chiffré, ndax alxuraan lépp ay chiffre, lépp ay chiffre. Kanzu ndeke ñoom la ñuy wax sax ña nga yeeyaale seen bopp ci biir wax ca. Ana lu tee Yàlla wàccee ci moom magasin yu muy tijji di tëj, ñàkkam gi kay bu doon Yàllaa ko yónni kon duñ kon mu jóg ca. Aw jaa wala dikk maa àndama malakun malaaka. Yàlla daa ni mel na yonente bi dañ koo tontu loo ni innama anta, yow xamal ni yow yonente bi, yow nasirun waaraate kon nga, xuppaa kon nga rek ci ñoom ñi gëmul. Waaye wallaahu Yàlla nag wakiilun aji wattu la, aji warlu la, ala kulli shay'in ci lépp lu mën a doon. Am yàqooloon wala ndax ñoom dañuy wax ñoom yéefari naan alquran ji yonente bi di wax iftaraahu fàggul na ko boppam, kenn fàgguwu ko, moo ko waxal boppam. Waaye naan ci Yàlla la jóge ci nangam na, loolu amul, moo ko waxal boppam. Yàlla ni yonent bi comme noonu la, xul wu nee leen comme yow yaa ko wax, faatoo nañu indi bi asri suwarin ci 10 saar mislihi yoo xam ne benn dana ca nuroog benn ci saari alxuraan, ci fasaaxa beeg balaaxa beeg badi'a beeg yépp nag nañ ko indi. Muftarayaatin mbirum nekkam muy lu ñu fortu, ñoom ay arab lañu di, te ñoom ñu amoon fasaaxa lañ, ñoom yéefar yi wanoon gannaaw yonent bi. Am fasaaxa tax yonent bi alquran di wàcc ci moom, muy wax ak ñoom alquran, ñuy dëgëranteeg moom bopp di ko tontu. Loolu dimension intellectuelle la, seen dimension xel la, moo taxoon ñu mën a résister wu. Dafa fekk alxuraan xel jëmu ci, xalaat jëmu ci. Loo am am xel soo ko contré mu daaneel, loo rëy rëy xol boo ko contré mu daaneel, ndax waxu sunu borom. Yàlla nee na ay arab ngeen te ay fasaxaa u ngeen, làkk leen lu mel na li mu làkk. Waddon sàkku leen ndimbal sax ci làkk gi, woo leen man istataatum ku leen neex min dooni laahi te du Yàlla, in kuntum ndem nekk ngeen saadiqina di wax dëgg. Fa in lam yastajiboo ndeem ña ngeen di wax pour ñu dimbali leen, bu ñu ñëwul làkkum ñee leen, fa alamoo na ngeen xam rekk ni innamaa xam leen ni on si la wàcceef na alxuraan ji bi ilmillaahi ci xamuk sunu borom. Su ngeen ko mënu leen a làkk lu mel na alxuraan, mënu leen a indi ku leen làkkalee lu mel na alxuraan, mënu leen a jaar fenn ba indi lenn benn aaya bu nuroog aaya alxuraan ci cafka ak ci melokaan ak ci làmbi xéewal ak ci wax ju rëy, mënu leen ko sax a indi. Su ngeen demee ba xam ni lii munta nekk, xam leen ni rek kon ci dëgg-dëgg alxuraan Yàlla ko indi. Wa an laa ilaha illa allah, wa an naka lu am ba des daal lii mbir tey mbir, wa an naka alxuraan ji naka Yàlla mi laa ilaha amul benn buur bu yee ñu jaamu ko illaa huwa kudul moom Yàlla. Fa hal antum muslimoona, ana lu leen teree wommatu. Man kaana ku nekk yuridu di namm alxayaata dund ga, adduniyaa ga di jege jeex, wa zinataha ak taaram ga, tax nga nuur ci bàkkaar ci bokkaale, tax di nga nuur ci mooy Yàlla. Nu wa fi def na fay ilayhim ci ñoom ñooñu amaalum seen jëf ya fii haa ci biir àddina. Da ngay sarxe, déglul rek, da ngay sarxe ngir am àddina, Yàlla dana nangu sarax ba jox la ca àddina. Da ngay jokk bokk ngir am àddina, Yàlla dana nangu jokk bokk jooju fiyaa ci àddina ja mu fay la ko, wërsëgal la ko ngir àddina. Waaye waxum mbir moom ñoom fiyaa ci biir àddina laayub xasoona deeful wàññi seen wërsëg dara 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 dara.
Li nga def ci lu baax lépp pour sàkku àddinaa tax. Kon yow mi sarxe 10 mburu yeeg benn ak sondeel yi ak xar yi ngay rey te jaamoo ko Yàlla, sarax dañ ko yéene jaamoo ko Yàlla. Waaye yow mi def loolu ngir am àddina, Yàlla nee na mën naa la cee fekk jox la àddina ja ngay sàkku ba mu mat sëkk. Waaye ulaayka yooyu la gaa yi joxe def lu baax pour am àddina, Yàlla ne naa li jox àddina. Waaye ulaayka yooyu la gaa yi allazina gaañ nga xam ne laysa lahum déet di leen ñeel, laysa lahum déet di leen ñeel fi laaxira ci alaaxira, ñoom ñooñu ca lañ bokk. Ñoom ñooñu ulaayka yooyu la gaay allazina mooy ña nga xam ne laysa lahum déet di leen ñeel fi laaxira ci alaaxira illa naaru lu dul safara. Ñoom ñi ma defal loolu nag, sarax yeeg jokk bokk geeg dox lu baax leeg wax ko dara taxul lu àddina rek, Yàlla ne naa leen jox àddina ba mat sëkk. Waaye alaaxira benn place lan fa am muy safara, benn néeg lan fa am muy safara, genn lekk lan fa am muy lekk bu nekk safara. Wa habita te yàqu na maa la xam ne sanoo liggéeyoon nañu ko fiyaa ci àddina ji, lañu liggéeyoon ci àddina ci alaaxira pour alaaxira, loola duñ ca am dara, duñ ca jot dara. Wa baatul na aji yàqu la maa la nga xam ne kaanoo nekkoon nañu yaamaloona duñ ko jëf. Mu dellu di waxaat yeneen wax di gën a leeral ni Yàlla moo yónni yonent bi, Yàllaa ko yónni, donte lee ñoom ñi ngi kontor loolu. Afa man moo ndax yonent ba nga xam ne kaana dafa nekk ala bayinatin ci yoon wu leer nañ min rabbi gu tukkee ci boroom, muy yonent bi ak ñi gëm wala muy alxuraan, wayat loowu te topp na ko ca yoon wu leer woowu, shahidun aji seede di ko dëggalal muy Jibril, minhu kookee koy dëggalal tukkee ci Yàlla. Wa min qabli am na lu ko dëggaloon la jiitu alquran moom, te la dëggaloon alquran awaay Muhammad di ñëw ak alquran, kitaabu Muusa mooy téere yonent Yàlla Muusa boobu muy Tawraat. Imaaman wa rahmatan, mbirum nekk muy njiit, wa rahmatan te muy yërmande. Ulaayka yooyu la gaa yoominuuna ñoom daañu gëm, daañu dëggal bii ci alquran. Wa man yakfur ku weddi bii ci alquran minal asaabi te bokk ci kuréeli yéefar yooyu, nga weddi alquran weddi yonent bi, kooku fa naaru safara maw'iduhu mooy randiw ba Yàlla di taseeg moom. Falaa tàkk bul nekk yow rasulullahi, waaye nag ñun lay wax fii miryatin di sikk sàkk minu ci alquran. In Yàlla bu ko waxee da koy encouragé, waaye xam na ni yonent bi sikk sàkkul ci alquran. Mi ngi mel na nga daani ah sa waay yaa ngi ci tool yi bay, nga ni maa ngi ci tool yi bay da, nga ni bayal tool yi de, kii góorgóorlu ki la naan bayal tool yi te fekk la ci tool yi ñaq yu wër la, xam nga ni moos dalay soññ ak bañ nga wàcc te wàcc jotul, waaye xam na ni yaa ngi bay. Noonu rek la waxee ak moom. Moo tax mu ni bul nekk ci sikki sàkka innahu naka ma alquran ji alxaqu mooy dëgg ga min rabbika bu tukkee ca sa borom ba. Walakin la fi nekk na aksara naasi nu gën a bare ci nit ñi ñoom laa yu'minuuna duñ gëm ne alquran ci Yàlla la jóge. Wa man aslamu kenn dàquta tooñ mi man ca waajaan iftara dafa duutal, dafa duudal, dafa sosal alkasiban aw nar àlalaay mu gàcc ko ci kaw Yàlla. Ulaayka yooyu la gaay yoora doona def na gaaralin àlla rabbin seen borom. Wa yaqulu daal di wax al ashaadu seede yi mooy malaaka yi ne haulaay ñii gaay allasiina mooy gaay ña nga xam ne kasaboo weddi woon nañu ala rabbihim ci seen borom. Yàlla ne allah dama ne laanatullaahi sorek yërmande sunu borom keroog ala zalimina dana wàcc ci way bokkaale ñi, te ñooñu du ñenn lu dul allasiina mooy gaaña nga xam ne yasuddoona dañuy wëngeeñu, dañuy dëdduloo nit ñi an sabilillahi walif jaar ci yoonu Yàlla, wa yabxoona haa ñuy sàkku ca yoonu Yàlla iwajan ay dëng-dëng, waxum te mbir moom ñoom kaafiroona ñuy way weddi bil aaxirat ci àlaaxira. Waxum ñoom kaafiroona way weddi nañ bil aaxirat ci àlaaxira, muy ni tàkkiit ni ñoom hum ñoom laa wax. Ulaayka yooyu la gaay lam yàkkoonoo du ñu nekk mukk, du yàgg mukk ba ñu nekk moo ji si na di mën a raw sunu borom fil ardi ci suuf sii, mun ñoo fexe ba Yàlla du leen def li mu leen bëgg a def. Wa maa kaana du nekk itam lahum ñeel leen min awliyaa kenn ku leen di fekk ci mbugalum sunu borom min dooni laay ku dul sunu borom. Keroog ñoom ñu bon ñooñu, weddikatu Yàlla yooyu, weddikatu alquran yooyu, weddikatu yonent yooyu, yu daafu def na fulal al asaabu mbugal ma lahum ñeel leen. Ñoom ñooy ñi nga xam ne maakaanoo nekkuñu woon, maakaanoo Nekkuñu woon ñoom yastati'una doon attan asama déglu dégg ga te di ko dégg. Wa maa kaano nekkuñu woon yubsiroona doon xool dëgg ga te di ko gis. Ulaayika yooyu la gaay allasina mooy ña nga xam ne xasiroo perte nañu te pertal nañu itam anfusahum seen jëmmi bopp. Seen jëmmi bopp ñooy ñoom, waaye day dëgëral wax ja. Wa dalla sooy na, wa dalla sànku na anhum teggi leen maa la nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yaftaroona doon ko fortu naan dañuy bokkaale ak seen borom ëllëg. Keroog bu yawmal xiyaamee bu leen Yàlla dee lakk duñu gis dara lu tee Yàlla lakk leen. Laa jarama amul benn sikki sàkk ne annahum naka ñoom hum ñoom ñooñu laa wax al axsaroona ñoom rekk ñooy ña perte ña fi laaxira ci àlaaxira. Mu pare ci ñooñu dugg ci ñu gëm ñi daane inna lazina naka gaaña nga xam ne amanoo gëm nañu wa amiloo ñu jëfe asaalihaati farataak sunna wa axbatu ñu toroxlu ilaa rabbihim ci seen boroom. Ulaayka yooyu la gaay dëgg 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 asaabul jannati ñooy waa àjjana. Hum ñoom ñooñu xaalidoona way béel lañu way sax dàkk lañu fiyaa ci biir àjjana. Ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla di jëfe farataak sunna di toroxlu seen boroom, ñooñu ñooy ñi dëkke àjjana. Mu commencé nag di bëgg noo leeral ci misaal jullit bi gëm Yàlla bay dëkk àjjana ak yéefar bi weddi Yàlla ba dëkk safara. Mu koy leeral naan masalul fariqayn, misaalum ñaari kuréel yooyu di yéefar boobu ak jullit boobu, ni ma la ko mën a misaale. Kal ama day mel na gumba, wal asami ak aji tëx jë, mooy misaalum yéefar. Wal basiiru ak aji gis jële, wa samiu ak aji dégg jële, mooy misaalum jullit ñi. Kal ama wal asami, kal ama day mel na rek ñaari kuréel yooyu day mel na ku gumba ka ba pare tëx, kooku mooy yéefar ba, ndax gumba na ndax du gis du xool dëgg ba gisu dëgg. Wal asami tëx na ndax du déglu dëgg ba déggu dëgg, ndax kooku mën naa yem ak wal basiiri ak aji gis ja nga xam ne day gisu dëgg, day xoolu dëgg tey gis dëgg. Wa sami ak aji déglu jooje nga xam ne day déglu dëgg tey déggu dëgg. Yàlla nee na hal yastawiyaani, ndax daañu yem? Mooy déedéet, duñu yem mukk. Masal ci misaal ñaar ñooñu duñu yem. Afalaa tazakkaruna, ana lu leen tee waaru fàttaliku ci seen borom, lu leen tee waaru. Mu jóge fa nag commencé di leeral yonent yi, di wax seen histoire. Ñeen nett yonent lay wax yenn nat ci seen histoire. Daani wala mu commencé Noox, daani wala xadd wallahi dëgg la arsalnaa yónnee woon nanu Yàlla, yónni woon nanu nun Yàlla nooxan, yonent Yàlla Noox, ilaa xaw mi ci nitam ña. Ni ko boo demee ni leen ànni naka man, nee leen man Noox nasirun waaraakoon laa, xuppekat laa ci safara ci ñi weddi Yàlla, mu biinun bu wér laa bu biir laa kum ñeel leen. Te li ma leen di wax an mooy laa taabudoo bu leen wéetal illallaaha ku dul Yàlla. Inni naka man Noox axaafu ragal naa aleykum ci ñu mbug aleykum ci yéen asaaba yawmin mbugalum bés alimin bu di bu ñu metti tal ci bu ngeen jaamuwul wéetal Yàlla. Noox wax na loolu ba taay, wax na ko, dañ ko daan jàpp dóor ko ba defee ni deena, tëj ko ci benn palaas. Ñu jekk ba ak ñu gisaat ko, ñun xool leen suñu góor gi rek, xool leen suñu góor gi. Fa qaala daal di tontu almala u mbooloo ma, almala u kàngam ya, allasina ña nga xam ne kafaroo weddi nañu, min xaw mi te nu bokk ci ay nitam. Bu noo waxee ba bàyyi, xam nga luñ koy tontoo? Maanaraaka ñun daal gisuñu la illaa basaran, lu dul ngay mbindéef, mislaha bu mel na ñun rek. Gis nga lii ñu koy tontoo, ah, mislana, illaa basaran mislana. Maa naraaka gisuñu la illaa basaran, lu dul ngay mbindéef rek, mislana bu mel na ñun. Yaa ñun dañuy lekk ngay lekk, ñuy naan ngay naan, ñuy sol yére ngay sol yére, ñuy dem marché gannaaw raay nga fay dem, noonu la. Gisuñu benn ngëneel bu war a nekk ci yow bu war a tax nga xëy suba ni temm ci sunu kanam ni ab yonent nga. Lii ñuy wax ñii yent Yàlla Noox Lii tax ñu xam nitu Yàlla, lii tee ñu xam nitu Yàlla ci la bokk. Lii ñu xool ba xamuñu ne yonante la, ba dëggaluñ ko, lii tee ñu xam nitu Yàlla, lii ci la bokk. Nitu Yàlla boo ne waaw xanaa du diw, ah ma diw maa ngi ñoo mooma doon footballandoo fii, aka mënoon a bëre, waaw ca jamono yooya ngay wax, aka mënoon a fecci ca jamono yooya ngay wax, aka mënoon a coupé ca jamono yooya ngay wax, mas naa koo daan ca làmb ja, tey daan na la ci làmb ji de, daan na la ci jeneen làmb. Waaw, yooyu nag soo ko jàppee ci bu njëkk ba doo xam nitu Yàlla boobu. Loolu moo tee ñu xam noo, ndax dañ ko maa naraaka illa basara mislana. Yemuñu foofu, ñu ne ko maa naraaka, gisuñu la, itabaaka kenn di la topp, illa la si na ndare gaañee xam ni hum ñoom araasilu naa ñooy way yées sunu baadiya rali baadiya ra'yi ñoo ñàkki teggin. Waaw, ñooy naxa naxa yi, naxa naxa yi, araasilu naa ñi yées si ñun ñi nga xam ne baadiya ra'yi way naxa naxee xel lañu. Yow daal ñii rek lañu gis ñu topp la, waaye gisaguñu benn noobol bu bare alal bu nangam nangam bu la topp. Yow daal ñu ñàkk fayda rekk lay farakante. Ñoom loolu lañ jàpp. Ba tey li tee nga xam nitu Yàlla loolu ci la bokk de. Entourage am bi koy wër, entourage bi koy wër léeg-léeg dañu àbbante 200 pour dépasser ko. Bu mu la nax ci loolu de. Léeg-léeg sëriñ bi àbbu leen 200 yu mu dépassé, bu mu la nax foofu de. Waaw, bu mu la nax foofu de, bu mu la nax foofu de. Ñoom lii lañ ko wax, ni la ni ko ñii rekk la topp, su doon dañ laa yónni, Yàllaa la yónni, dana la boole ponkal yi. Wamaa naraa gisuñu lakum ñeel leen min fadalin ci benn ngëneel ale naa ci sunu kaw. Bal li fi nekk sax de ñun noox dana leen tontu par benn ba mu mat. Ñun nazunnukum jortoo nan leen sax day ni yéen sax day kaasibiina, da ngeen di wax la ca gannaaw dëgg. Ah, ñoom loolu lañ ko wax. Xaala daal di tontu moom noonu, yaa xaw yéen samay nit, araayatum wax leen ma ni in kuntu ndeem nekk naa alaa bayyinatin ci leeral gu leer nañ, yoon wu leer nañ mi rabbi gu tukkee sama borom, wa aataani mu jox ma rahmatan ak nubuwa mi neen di gu jóge ci moom, waaye nag fa ummiyat gumbaloof na aleykum ci yéen. Su loolu amee itam ñu gumbaloo leen ba yéen mënu leen a gis lool. Waaw, anul zimukumooha moo ndax le ma leen di forcer sama wax ji pour ngeen nangu. Wa antum te mbir mum yéen kaari huuna ngeen di way sib, ngeen di way bañ laxaa ñeel ay kay kaawteef yi ma leen di wax, nangu leen a gëm seen borom. Wayaa xaw ma ngay continuer wax, yéen sama nit moo ne man day laa asalukum laajuma leen alayhi ci jotal gii ma leen di jotal yónnentab sunu borom, laajuma leen ci maalan benn alal. Ku lay woo di la yóbbu ci Yàlla di la laaj alal moom, booy boo nga bañ faa guddee. Bokkut ak nag ki lay laaj alal ngir ngeen ànd dem ci Yàlla. Dalay laaj alal ngir ngeen defar jàkka ci. Dalay laaj alal ngir ngeen dajale dimbali waa daayira bi. Dalay laaj alal ngir dimbali néew ji doole yi. Moom daal moom bu muy boppam rek, bu la laajee ngir boppam te teg ko ca wilaaya ga rek nekkatu ko. Mën na laa laaj ndimbal ngir teg ko ci jaam gi mu nekk, xam ne jaam day soxla moroomu jaamam, mu laaj la ndimbal, waaye bañ koo teg ci sëriñ gi nag. Koo xam ne loo baaxle mu yóbbu ko te dëkk ci, loo bon le dana ko bàyyi ak yow, amu ca soxla. Loo baaxle rek lay yóbbu, yaa ko xool rek, loo baaxle rek mu jël yóbbu, dëkk ca, loo bon le dana ko bàyyi ak yow, loolu nga xam ko. Laajuma leen genn pay, in ajriya, déet sama pay ci woo gi ma leen woo pour yóbbu leen ci Yàlla, déet ma ci am genn pay, pay ga nekkul fenn illa alallaahi, ndare bu ci sunu borom. Wa ma ana, déet man, bi taari di lazina, may dàq gaa yi nga xam ne amanoo dañ maa gëm. Nee ngeen ñu suufe ñi rekk ñoo ma topp, Ma leen dàq. Innahum naka ñoom mu laaqoo rabbihim, dañuy daje seen borom bu ñu dekkee, Yàlla fay leen topp gi ñu ma topp ak gëm gi ñu ma gëm. Walakin nii li fi nekk nag, man mii Noox, araakum gis naa leen xaw man ngeen di ay nit tëjji haloona yoo xam ne da ngeen a réere réerelu seen mujj mbir, xamu leen ni ci alkane ngeen di mujj. Noonu leen wayaa xaw mi yéen sama nit, man ana kan ci yéen yan suru ni moo may dimbali mina laay ci mbugalum sunu borom mi bu dee ñëw, in taratuhum ndeem dàq naa leen ba Yàlla di ma duma ci loolu, ana kan mooy ñëw dox sama digg ak sama borom? Awalaa tazakkaroon, ala lu leen teree xel. Noo ni leen wala aqul duma wax làkkum ñeen leen ni indi na nekk indi nekk na fi man xasaa inu laay màngasee sunu borom yi. Xam nga ñoom lan boo jooju wax jan la, dañ ne ko wa maa nara lakum alayna min fadlin. Gis nga fi ñu yem ci tontu, fi ñu jeexale foofu la noo di tontoo jëm fa ñu tàmbalee woon wax ak moom. Xaw ma bàyyi ngeen xel ci alxuraan bi ni mu tëddee, ñiy déglu daan ci bàyyi xel. Wa maa nara lakum alayna min fadlin lañ ko wax, gisuñu benn ngëneel boo am ci sunu kaw ba tax ñu war laa topp, yoroo dara. Noo wax ni leen wala aqulu man waxuma lakum ñeel leen ni indi nekk na fi man xasaa inu laay magasin sunu borom yi, waxuma leen ni magasin Yàlla yi mi ngi ci man. Kon bu ma leen ko waxoon, su ngeen ñëwee gisu leen ko, man ngeen maa weddi. Mais bi ma leen di woo pour convaincre leen pour ngeen gëm Yàlla, néewuma leen damaa yor ay millions yu dul jeex. Kon yow mii dem ci sëriñ bi yàgg ci suufam te amoo dara, tax nga ne yaa ngi dem, sëriñ bi néewu la woon kaay boo ñëwee am. Gis nga alxuraan andi na lépp. Noox ni leen ba tey wala aalamu man xawma alxayba kumpa. Ñoom nee na ko man wa maa naraaka ittabaaka, nañ ko waxoon ci gannaaw, gisuñu lu dul kenn topp la, lu dul ñi nga xam ne ñu ñàkk fayda ñi rek ñoo la topp. Noo tontu na leen ca bi mu leen ne wala alamul xayba la leen tontu, xawma kumpa man ba xam ndax ñii dañoo ñàkk fayda wala ñàkkuñu fayda. Yéen ñi gis loolu la ci ñoom, yéen a ko gis ci ñoom, waaye man xawma kumpa. Ah, noonu leen wala aqulu waxuma ni inni naka man malakun malaaka laa. Yontu Yàlla Noox neewu leen man kat mi ngi leen ni neewuma leen man malaaka laa. Xam nga dañ ko ni ñoom ban wax lañu wax, moom dañ ko ne wa maa naraaka illa basaran mislana, gisuñu ci yow ngay dara lu dul mbindeef kese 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 nga. Dañuy dem marché nga defa dem, ñuy dem gannaaw raay nga defa dem, ñuy soli jàllaa bi nga di ko sol, ñuy lekk ngay lekk, ni ñuy def daal ngay def. Noox ni leen waaw man néewuma leen malaaka laa mu dul def li ngeen def. Su doon bi ma leen wooye dama leen ne woon leneen laa. Kon waaw, sëriñ bi dafa bëgg a jommal gaay taalibe yi. Bu demee ca àll ba rek nekk ak ñoom di wax ak ñoom ba ni ah kon mën ngeen a dem kër ga ñibbi. Boo ñuy wàññiku dem di ñibbi rek, sëriñ bi daal di daw teggi ca xurwa di daw xel yu metti pour bëgg leen a jiitu ji, pour bu ñëwee fekk ko fa. Bu ñëwee fekk ko ca kër gi, ah waaw sëriñ yow foo jaar? Mu ne ah déedéet, Yàlla nag yamalewul nag, may lii nag Yàllaa ma ko may nag, ah xanaa si yel bi du ko fekke. Moo tax am na kiimaan yoo xam ne bëgg koo wane dafa lay sonal. Simpalal rek nga woo nit ñi ci Yàlla, ku la ci topp topp la, ku la ci toppul nga bàyyi ko noonu. Waaye nit ñi bis buñ la poussé ci yow yaa man diw, yow yaay bënn teen yi, yaay bënn forage yi, yaay miire armeel yi, yaay tabax dëkk bi, yow yaay def nangam, sëriñ sàngam ba mu fi ñëwee dafa def nangam, kooku Yàllaa ko ko may mu man ko. Yow li la Yàlla may nga man ko yem ci, te nga woo ci nit ñi ci ngir Yàlla rek, ku la ci gëm nga def loolu, nga def la nga man. Noo wax ni leen man, ñu ne ko yow yéena ni man mbindeef kese la, man wala aqul inni malakun di, man néew ma leen man malaaka la. Wala aqulu lillazina tasdari ayunukum. Ah maanaam wala aqulu waxuma ba tey lillazina ñeel gaaña nga xam ni tasdari da ngeen dana leen xeeb, dana xeeb ayunukum seen jëmm ya, ni lan yutiyahum du leen jox Allah Yàlla xayran yiw. Waxuma lool de, Allahu Yàlla alam moo xam bi maa ca la nga xam ne fi anfusihim nekk na ci seen biir xol. Inni naka man idan su ma leen waxee loolu la mina zaalimiina, bokk naa ci way tooñ Yàlla. Ñu daal di xam ni mënuñoo yey Noox, ndax gis ngeen li ñu ko waxoon ci ginnaaw. Bu ngeen xoolee aay yi ñu mujj a jàng, tontu na leen bu ci nekk benn par benn. Ñu xam ni mënuñu koo yey, xaalo ñu énervé daal di wax yaa Nooxu, yow yonent Yàlla, yow Noox daal xat ci dëgg-dëgg day jaa daltanaa, bare na booy dàggante ñun, jaa daltanaa yaa ngi dàggante ñun, fa ak sartata bare nga lool jiddaala naa sunu dàggante, foo toll yaa ngi xuloo ñun di dàggante ñun daal, wax ji dañoo soof sax léegi. Léegi daal fa atinaa indil nu bi maa ci mbugal ma nga xam ni taidunaa yaa ngi nu koy dig, in kunta ndem nekk nga mina saadiqiina bokk ci ñuy wax dëgg ñi. Léegi mbugal mi ngeen ni bu ñu toppul Yàlla da nga wàccee mbugal mi, wax ji daal sàppi nañ, léegi indil mbugal mi. Xaala daal di wax moom Noox ne innamaa xamal ne yaatiikum dana leen indil Allahu Yàlla bii ci mbugal moomee in saa bu ko neexee. Xam naa ne daal wa maa antum déet yéen bi mu'jiziina ngeen di mën a raw Yàlla. Wala yanfa'ukum du leen jëriñ mukk nu si sama laabiri gi in aratu ndeem namm naa an soo ma laabiri lakum ñii leen. Wa maa kaana nekkul Allahu Yàlla yuridu din ta in kaana ndeem nekk na bokk Allahu Yàlla yuridu di namm an yughwiyakum ci mu bewloo leen. Bu leen Yàlla naree bewloo ci maanu teem nar leen a duma, xam naa ni lii may def du ci dara, du ma ci man dara. Huwa moom Yàlla rabbukum mooy seen borom, te itam wa turja'una def na delloo leen ilayhi ci sunu borom. Sunu borom daal di wax ne am yàqooloona ndax dañuy wax ñoom yéefari ni iftaraahu yonent bi moo sos alxuraan. Xul wax leen ni leen in iftaraytuhu ndeem sos naa alxuraan sama waxi bopp, faalee kon war na ma wàcc na sama kaw ijraami sama bàkkaaru, waa naa man kay bari woon aji dañ laa bi maa ca la xani tujri moona yéen a ngi koy bàkkaaru. Wa oohiya wax yoox na ilaa nooxin ci yonent Yàlla Noox ne anoon naka moom lan yumina du gëm mukk min xawmika sa nit ñi illaa man lu dul ka nga xam ne xat amana dafa gëm, falaa tabtais bul jàq bi maa ca la nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yaf aloona doon ko jëf. Xam nga nan ngay def, was na yi liggéeyal alfulka gaal ga bi ayuni naa ci sunu ndimbal ñun Yàlla, liggéeyal gaal gi woo wax yi naa ak sunu ndigal, wala tu xaatim nii bul ma wax loo nag fi la siina, Yàlla ne ko bul ma wax loo mukk fi la siina ci gaaña nga xam ne sa la moo tooñ nanu, innahum naka ñoom bu ci sax wax mu raxoona dañ leen di labal ñoom mukk ñoom ñëpp. Wayas naaw ma ngay liggéey mu daarion la indi, waaye xoolal sabotage yi ci nar a topp. Wayas naaw noo liggéey na ma ngay liggéey alfulka gaal ga ma ngi ko yett. Wa kullama marra saa yoo xamee ne romb na alay ci noo malaun mbooloo min xaw mi ñu bokk ca nitam ña saxiroo dañuy tex-texaan di reetaan minhu ci yonent Yàlla noo di ko yëjji naan xaala ña ngay wax da xaala ma ngay wax na moom Noox di leen tontu naan in tasxaroo ndeem reetaan ngeen min naa ci man mii ñun ñii ci yett gi ma yett gaal gi, fa in naa naka ñun ñii nasxaru daanu ree minkum ci yéen kama tasxaroona comme ni nga xam ni noonu ngeen nuy ree. Alxuraan rek a mën a làkk lii. Wa kullama marra alayhim mala'un min qawmi saxiroo minhu qaala in tasxaroo minna fa inna nasxaru minkum kama tasxaroon. Yàlla ne waaw fa sawfa taalamuuna xas ngeen a xam de, xas ngeen a xam man ana kan yaatihi dana koo xam ne dana ko dikkal asaabun mbugal boo xam ne yox si dana ko gàccaal wa yaxilu tana wàcc alayhi ci koom asaabun mbugal muqiim bu sax dàkk. Ñoom di tax ñu daan ko reetaan, dañ daan wokkante buñ ko rombee naan xool leen sunu yonente ba tey ministre la. Léegi nag mu yett gaal goo xam ni 300 xasab la ci guddaay, nekk 50 xasab ci yaatuwaay, nekk 30 xasab dégg nga ci kaw ci kawewaay. Ñu daal di ciy dugg nag ci yenn téere yi. Wa yaxilu te na wàcc alayhi asaabun muqiimun xataa isaa jaa ba wàcc ba ñëw nag amru naa sunu mbir ma tam mooy alag leen. Xam nga fan laat mbir ya tàmbalee, mooy wa faara dafa fuur ndox ma daa dafa fuur attanooru fuur ba fuuru mburu ba ca la ndox ma nga xam ne day tàng di tàkk safara nga ca fa la ndox ma fëlle rek jóg nag. Xam nga ne foofa di tàkk de comme fa la ndox ma génne feneen matut a wax. Xool naa ñu daal di wax ni Yàlla nekk ñu ne ni wax Noox ne ko ahmil dugalal fiyaa ci gaal gi min kulli zawjayni ci képp ci bépp ñaari xeet góor jigéen, xeet mu ne min kulli zawjayni isnayni xeet mu ne dugal ca ñaar góor ak jigéen. Wa ahlaka tey alag na Alkuna illaa man lu ka nga xam ne sabaxa jiitu na ali ci moom alxawlu wax ja. Wa man amana ku gëm, dégg nga, wa maa amana gëmul nag maa ko ànd ak Noox illaa xalilun, lu dul lim bu néew, lim bu néew ñoo gëm ci ñiy ànd ak yonent Yàlla Noox. Mu ni nag gaal gaa ngoog, xeet wu nekk na nga ca dugal ñaar, góor jigéen, gëléem gu góor, gëléem gu jigéen, nag wu góor, nag wu jigéen, njanaaw bu góor, njanaaw bu jigéen, nit ku góor, nit ku jigéen, bépp daal ñaar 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 rek. Wa ahlaka alkuna illaa man sabaxa ndare bu ka nga xam jiitu na alay ci moom alxawlu waxam ja. Wa man ak képp koo ne amana gëm na, moom mucc na. Waaye nag wa maa amana gëmul maahoo ànd ak noo illaa xalilun, lu dul lim bu néew a néew a néew. Lim ba sax téere yi wax nañ ko, waaye comme dafa bare werante, ñii ni lii la, ñii ni laa la, te werante ba bare ca lool, jarul ñi di ko tudd. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.